Ah, ak Elimane Lam ak ma Kor Ndiak ñoo ko Babacar. Di ñaanal suñu père Gaston, Yàlla yëkkati ko ci jàmm, ndax ku jar a ñaanal la. Mu nekk paa boo xamante ne wax dëgg Yàlla ñoo ngi koy ñaanal jàmm. Waaw, question bi ngay wax mooy làmb moom dafa baaxoo làmb rek. Daan na ma ñaari yoon, wax dëgg Yàlla ma nangu ko lool tamit dëgg. Mais làmb mooy baaxoo, moo lay wan ne suñu combat ba léegi des bi mooy troisième fois ñuy bëri. Te incha Allah bu neexee Yàlla tollaguñ ci fin de carrière, parce que boo seetee làmb tey, Eumeu Sène ci làmb laa ko fekk ba Yàlla dogal ñuy bëri. Kon tey mën naa ne nekkuma ci fin de carrière. Maa ngi sant Yàlla nag, ñaan naa Yàlla bëre ba àgg ci fin de carrière. Mais bëgg naa nag incha Allah mu nekk 2-1, ndax 3-0 moom mooy maa la mën, te maa la mën moom day metti, day metti lool Yàlla. Te nag ñu ngi ñaan Yàlla nag, xam naa ne incha Allah dina doon 2-1. Waaw, am nañ ci yaqin bu baax ne incha Allah dina doon 2-1.
Mais Balla, ni nga nekkee ndaanaan, macha Allah, mën bëre lool. Eumeu, ku ne xam na ndaanaanam, kenn werantewu ko. Mais c'est-à-dire Eumeu, lan moo tax yow mënoo ci moom lu bari quoi? Seen bëre moo juboowul wala boog psychologiquement daf jàkkaarloog Eumeu Sène dafa am lu muy def ci yow? C'est quoi le problème ba mënoo fexe tey jii ba Eumeu nga yéeg ci kawam quoi?
Yomb na Yàlla te ñoo ngi koy ñaan suñu borom mu may ñu ko. Mais làmb dafa baaxoo koo xamante ne comme Eumeu, ñëpp xam nañ ne ndaanaan la, nekk na champion d'Afrique, jaar na fu ne ci làmb. Li ñuy réer ci moom rek la ñuy fexe corriger ko rek, fexe am ci ndam. Mais lim mënee ci man dara, noonu laa mënee ci moom dara. Mais nag xëy na am na ay calcul yoo xamante ne da nga ko war a calculer. Eumeu Sène koy bëri ak moom, da nga ko war a jox cër bu mat sëkk ak barke. Mais nag léeg-léeg xam nga moom nante la ci biir làmb. Léeg-léeg da lay bàyyi ak làmb ji, nga yaakaar ne yaa ci nekk, nga ñëw mu def la ko. Mais bii nag comme troisième fois la nag, am nañ lu ñu jàngat ci moom, am na lu ñu xam tuuti ci moom. Nekk nii ku ko joxul cër, ku ko respecté wul, doo ko daan. Cër gu mat sëkk, boole ak liggéey bu metti bu am solo, ànd ak say mbokk ñu ñaanal la. Te man xam naa ne Eumeu Sène daal respect moo koy daan, respect bu mat sëkk. Te làmb yi di ñëw nag, dinaa ko jox cër gu mat sëkk ba mun ko daan, ndax mooy sama devoir.
Dafa wax.